Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Je veux demander à mes petits frères, mes petites sœurs, mes mamans, mes oncles, lan mooy projet bi? C'est quoi le projet? Nga toog, nga dajale sa àdduna yépp, nga def ko ci ay natt wala ay situation, nga jël ko jox ko sa doom, ne ko duggal ci gaal, nga risqué traverser océan ci gaal boo xam ne ce n'est même pas équipé pour faire ce genre de trajet. Daanaka boo xoolee diggante Europe ak Sénégal, 10% des personnes yuy dem ñooy yegg. Maanaam 10 gaal yu ne, peut-être nga ne benn yegg. Jusqu'à quand? Suñu ñaata doom ñoo des ci géej gi? Kañ ngeen di ne enough is enough? Am na foo xam ne boo fa tolloo ci àddina, amatuloo excuse. Sénégal, ban excuse la nit mën a joxe ne loolu moo tax ngay génn réew mi tey? Ban excuse la nit mën a joxe? Xam naa ne régime précédent bi feel na, waaye régime bii, régime boo joxagul sax 6 mois, ban excuse moo war a mën a tax doomu sénégalais yi di jël géej gi ba léegi, doomu sénégalais yi di jéem a yegg Espagne, doomu sénégalais yi di dem Europe, doomu sénégalais yi di dugg ci gaal yi? Ban excuse la ñu war a mën a joxe? Te risque bi, c'est énorme, le risque est énorme. Lan moo jar lii ci àddina? Lii lan moo ko jar? Lan moo jar lii? Xanaa nag bu dul dara, lan moo jar lii? Lan moo jar lii ci àddina? Capitaine bateau yi wala yenn nit ñi ngeen di xam ñuy def trafic humain yi, ñii yenn seen yegg Europe ñoru leen, seen yegg, seen tekki ñoru leen. C'est des personnes qui sont égoïstes. Te ma gëm ne sax gouvernement bi dafa war a jël ay matuwaayam. Les enquêteurs doivent aller dans toutes les villes du Sénégal, ngeen enquête, xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw lii, et il faut punir ces personnes très sévèrement. Lan moo jar lii? Lan moo jar lii? Jusqu'à quand? Léegi tey Sénégal nga compter fi, dootoo fi gisati ndaw. On a perdu la moitié de notre jeunesse dans l'eau. Beneen moitié bi jaar Nicaragua ñëw bàyyeeku Amérique. Beneen moitié bi, du ma ne sax moitié, beneen kaaru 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 kaar bi yegg Espagne. Te amul benn dëkk boo leen am assurance. Lan moo ko jar? Lan moo ko jar? Lan moo jar lii ngeen di def ci géej gi? À un moment donné, suñu yaay yi, lan moo war a tax nit di sacrifier nii doomam? Lan moo tax yaay muy jël paas di ko jox doom pour mu dem dee? Loolu yow yaay boobu, xamal ne est-ce que reyoo, xamal ne yaa rey sa doom. Yow xamal loolu. Man du man, kenn xamewu ma layam layamay wax. Géej gi ku ko jël nga dee ci, loolu fan nga ko mën a nettale? Géej gi ku ko jël nga dee ci, sëñ bi, dangaa xaru. Géej gi ku ko ci dugg dangaa xaru. Géej goo xam ne yow leer na la, je comprends ngay daw dee, je comprends nga am ay nit yu la dàq ak fetal. Loolu sax boo demee ba mënoo jànkantoo ak ñoom, nga ne ah, léegi de vraiment jéem naa pexe bu ma man, il faut ma seeti leneen, c'est compréhensif. Mais lan moo war a tax nit kenn dàqu la, kenn waru la, kenn jéemu laa rey, sa réew mi ngi naat, sa réew mi ngi changé? Europe nee nañu leen c'est vide léegi, nit ñi dañuy dem di raxasi ndab ci yeneen réew yi wala di fa def ay liggéey yu ñàkk fayda yoo xam ne mënatoo cee génn. Lan moo jar lii? Demandez-vous la question. Lan moo jar lii ci àddina? Lan moo jar lii ba kañ? Les trafiquants font partie de l'autre côté, hein.
C'est les mêmes personnes, les mêmes bandits, les mêmes vagabonds, ñoom ñoo fi nekk di trafiquer doomu aadama yi. Ngeen leen di jox seen bakkan pour ñu jël ko. Lan moo jar lii? Regarde combien de jeunes on a perdu aujourd'hui. Nee naa la, j'ai perdu les mots. Ci suba ba léegi maa ngi liir, maa ngi liir ba ñu may won ay nag yuy dem ci ay tefes, naan wala nag baa ngi dem ci tefes bi di jooy. Xëy na nag bi doo xam na ne yéen doo leen dégg kàllaamay nit, mu leen di lakk kàllaamay nag. Peut-être nag bi dafa dem ba comprendre ne yéen, est-ce que ay nit ngeen? Nag bi dafa dem ba comprendre tul. Maa ngi vraiment, ñu ngi jaale suñu yaay yi, suñu pap yi ñàkk seen doom yi. Mais nag quand même, xalaat la, xalaataat leen ci lii ngeen teg seen tànk nii, du fu baax fi. Manoo nekk ci ab réew muy sa réew, réew moo xam ne amul luñ fi dajul pour réew mi mën a jekk, réew moo xam ne amul luñ fi dajul pour yàqkat yi ñu jële leen fi, ñu mën a doxal suñu réew, ngeen ñëw di sacrifier seen bopp ci réew moomu. Bu ko sacrifice bi jaroon, ñu ne waaw. Lan moo jar lii? Lan moo jar lii? Lan moo jar lii? Gouvernement bi dafa war a jël ay matuwaayam. Bépp capitaine bu ñu jàpp wala bépp trafiquant d'être humain bu ñu jàpp ci lu mel nii, dañ ko war a tëj à vie, parce qu'il sacrifie des vies. Bépp nit bu ñu jàpp muy jéem a trafiquer doomu aadama, dañ ko war a tëj à vie ngiru bakkanam, ba pare yóbbu ko ay prison yu mu mën a souffrir. Parce que lii du lii fu ñu jëm. Suñu ndaw ñi yëpp jeex nañu tey. Boo xoolee say, billahi, boo xoolee ñii dee ci géej gi, sa yaram dafay daw. Toute une famille, j'ai regardé une photo qu'on m'a montré, ñu ne ma 12 membres benn famille. Loolu tamit, gars yi, d'accord, boo waxee yenn saa yi ñu ne da nga sadik wala ni ngay waxee wala respecté wuloo être humain, mais est-ce que être humain tamit dina sacrifier boppam de telle manière? On te dit ne mets même pas tous tes œufs dans un seul panier. Benn famille, naka la ñuy jëlee 12 nit ci benn famille, ngeen dugg ci benn gaal, ngeen ne yéen da ngeen wutali Espagne? Loolu nu mu yenoo maanaam? Mais trop c'est trop, ëpp na. Ndeysaan, cette perte humaine, ça nous hante. Lii xew Sénégal tey, ah sëñ bi, lii ñaaw na, ñaaw na, doy na waar, ñaaw na, doy na waar. Lii xew Sénégal vraiment ñaaw na, doy na waar, c'est trop. Lii xew Sénégal, lii mënuñu ko nettali, lii dafa jàggi dayoo. Maa ngi jéggalu nag, ndax xam naa ne wax dafa jafe, waaye vraiment il est temps, il est temps ñu xoolaat suñu ay taxawaay, ndax lii xew ci réew mii, ah, jar nañu waxtaanee ko de. Jar na autorités yi jël seeni ay responsabilités, parce que lii mi ngi bëgg a jàggi dayoo. Lii mënta am Amérique. Amérique mënoo jékki-jékki rek ñu ne ay gaal ay dem fii wala ay nit ay dem fii di to soobu fii di soobu fale. Non, lii autorités yi mën nañ ci jël seen ay responsabilités. Il faut pointer, il faut ñuy jël ay alkaati léegi, il faut ñuy am ay garde maritime yoo xam ne dañuy nekk ci géej gi di ko surveiller ak xale yi. Benn famille, benn famille, 12 personnes, mais arrêtez. Benn famille, xanaa famille bi yëpp a gàddaay te kenn yëgul ne dem nañ. Au moins même les voisins, boo leen yëgee ne doomu diw mi ngi dem, alerter leen autorités yi. Il faut ñuy alerter wante, parce que nag am na benn autorité, ndeysaan, bu ma wax lii ci kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite tey, mu ne sénégalais pour nga dimbali ko sax, il faut nga xeex ak moom. Billaay wallaay tallaay, ci njiit yi ñu jiite nii tey, du ma bëgg a tudd ay tur parce que aussi waxu kilifa, mais man sama làmmiñam ak sama nopp, mu ne sénégalais pour nga dimbali ko sax, il faut nga xeex ak moom. Donc je pense que xeex leen ak ñun, ngeen dimbali ñu suñu doom yi bàyyi dee. Trop c'est trop, ah, trop c'est trop, trop c'est trop. Ñaata nit ñooy dee balaa ngeen di yàq, balaa ñuy jël suñu ay responsabilité? Nañu wax ak yeneen réew yi.
Ñu jël suñu ay responsabilité. Problème mu visa bi ñu réglé ko, problème mu tukki bi ñu yomb ñu réglé ko, parce que war naa mën a yombal ñépp, war naa yomb ci ñépp. Mais waratu joo nangu ñuy jël ay doomu sénégalais di leen dugal ci ay pirogue, di leen sacrifier de cette manière. Trop c'est trop, dafa war a doy. Trop c'est trop. Ñaata sénégalais ñooy dee balaa muy doy? Vraiment, di dégg ay parents, dégg naa koo xam ne nee nañu parent bi dafa teggi natt fayal ñetti doomam. Je m'excuse, hein, peut-être que I'm a little bit harsh, mais les autorités dañu war a dem jàppi parent boobu, parce que kooku complice la ci li rey njabootam. Bépp parent, mais autorités yi, il faut être vraiment strict dans ce cas-là. Parent bu jël ay paas di ko fayal njabootam ñu des ci géej gi, parent boobu dañ ko war a jàpp, parce que immigration clandestine la financé, dafa financé ay doomu aadama yu dem dee. Mais nañu waxante dëgg nag. Léegi jeunesse su Sénégal bii nga xam ne moom la Sénégal soxla pour développer réew mi, jeunesse bi yëpp nee nañu ñoom dañuy génn réew mi ci di wala naa. Au moins, au moins may leen seen bopp chance bu normal, dem leen wuti visa bu dee loolu la leen jaral. Allez chercher un visa, prenez vos passeports, entrez dans les avions comme tout le monde le font légalement. Mais pirogue yi ngeen bëgg a jël, pirogue yi mënuñu leen yeggal fi ngeen jëm. Ça, c'est des pirogues de pêche yoo xam ne da nga war a nappi jën fii, nappi jën fële, indi. Loolu yéen moom ngeen bëgg a jël def ko tukkikaayu Europe. Mais xaru la, xaru la, c'est suicidaire. Lii ngeen di def ni xaru la, c'est suicidaire, it's suicidal. I don't understand, kenn mënu koo comprendre. Xool yi neexul, ah, xool yi neexul, parce que bépp bakkanu doomu sénégalais, bépp bakkanu sénégalais bu ñu ñàkk, suñu frère la ñu ñàkk. Bépp bakkanu sénégalais bu jigéen, suñu sœur la ñu ñàkk. Amuñu ci xàjj ak seen. Mais je pense que trop c'est trop. Vraiment, am na foo xam ne boo fa yeggee nga war a mën a taxaw xoolaat sa bopp, parce que lii ñu nekkee ci réew mi tey, lii yóbbu jëmalewul réew kanam. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Ba kañ? Ba kañ? Jusqu'à quand? Kañ la ñuy toog ñu xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu taxawaay ne ah, lii de jëmalewul réew kanam? Kañ? Jusqu'à quand? Till when? War ñu ñoo toog xoolaat suñu bopp. Ça c'est trop. Li dee ci doomu sénégalais ci at bii, kenn xamul nu mu toll. Mais jusqu'à quand? Barki Dembo Ndiaye am na, amal nañ fi ay élection. Gis ngeen ne vraiment réew mi mi ngi ci yoonu soppeeku. Ak lu nit bañ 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 dëgg, gis nga ne réew mi mi ngi ci yoonu soppeeku. Da ngay defee ne boo demee Espagne looy def? Da ngay dem bay. Espagne lu fa ëpp nit ñi dañuy bay. Bay mbuur la ëppee Espagne, bay Sénégal la ëppee Espagne. Léegi ñun du ñu toog ñu industrialiser suñu dëkk boobu, ñu toog liggéey. Lan la ñuy dem? Fan la ñu jëm? Ñun ñi nekk bitim réew ñu ngi bëgg a ñëw. Ñun ñi nekk bitim réew yëpp dañoo bëgg a ñëwaat ci suñu dëkk, liggéey suñu réew, ndax ñun suñu réew la ñu bëgg. Non mais attends, tukki du réussite. Nit tukki na ba sonn. Man mën naa leen limal une centaine de personnes yoo xam ne dañoo tukki, bàyyi tukki bi, delluwaat Sénégal, fa la ñu tekkee. Tukki tekkiwul tekki, tukki du tekki, ñàkk tukki du bañ a tekki. Vraiment, il est temps ngeen xoolaat seeni ay taxawaay, il est temps ngeen xool seen doxalin, ni ñuy doxalee li yóbbuwul réew kanam. Suñu jëf yii avancé loowuñu de, Bu ñu delloowul ginnaaw, yóbbuwuñu kanam. Et je pense qu'il est temps ñu xoolaat suñu ay taxawaay. Trop c'est trop. Ñaata doomu sénégalais ñoo war a dee balaa ñun ñuy xalaataat nekk ah li ñu nekk ni du yoon bu baax bi? Ñaata sénégalais ñoo war a dee pour ñu xam loolu? Mais trop c'est trop, ah, trop c'est trop. Il faut lépp lu ñu man, suñu autorités yi jël seeni ay responsabilités automatiquement. Man li ma jaaxal ba léegi, te loolu nag daf may jaaxal te dama koy wax di ko dellu di waxaat te duma ko sonn wax: pourquoi jusqu'à présent jëluñu yenn matuwaay yi ci situation yi? Xam naa ne peut-être ñu ngi koy jël, waaye tey bu ñu waree dem ci ab dëkk pour ay cérémonie religieuse ak ñoomin seen, nous mobilisons toute la police, la gendarmerie, les militaires. Mais ñaata militaires sénégalais la ñu yor yu nekk ci camp yi? Jotul pour ngeen jël militaires yi yëpp, ngeen engagé leen partout dans les mers là pour arrêter ces conneries là? Bateau yoo leen gis, yoo leen inspecté ne bateau yi nekkatul ci am mode napp jën wala yooyu, ngeen jële leen ci booru géej. Bateau bu mag boo leen gis mu nekk ci ay mbir yu suspect, ngeen def ay investigation. Gouverner, c'est prévenir. Il faut balaa dara ñu préparer lépp, ñu préparer balaa njaaxum yi di ñëw, parce que benn bakkanu doomu adama, c'est une catastrophe. Waxatu balak ay centaines de personnes yooyu dee comme ay mboot. Bu doon ci réewu tubaab yi ni kon géej gi yëpp tëj nañ ko ba pare def ko ay mémoire nit. Mais ay centaines de personnes ñooy dee si suñu dëkk yi ñun, mu mel ni téeméeri xar ñoo dee rek, ñu continuer li ñu doon def. Bu subaa, ginnaaw suba, ñu fàtte ko. Après beneen 100 personnes jëlaat gaal, ñu ne 100 personnes. Man bu ma déggee 100 personnes, damay ne réellement ñii ay personnes la ñuy wax wala 100 mango la ñuy wax yu wodd fenn. Il faut nag aussi, defe naa suñu autorités yi, te loolu bu leen ci am sentiment, il faut ngeen commencer signer ak dëkku Europe yi. Yéen ngeen jël seeni ay mesures, mais européens yi certes également ngeen jox leen ay mesures yu strict, ne leen képp ku ñu jàpp ci bateau yu mel nii, nañ la delloo automatiquement, nañ la jël ci bateau bi, dugal la ci avion, rapatrier la. Te ñi nekk aussi ci biir Sénégal te ngeen gis leen ñuy jéem a def yu mel nii, ngeen jàpp leen, tëj leen ci biir kaso bi, parce que xaru la. Doomu aadama, à un moment donné, sauver ko contre boppam. Lu tax ñun ci suñu dëkk yi ñuy sauver nit contre boppam? You can save somebody against themselves, parce que ñii dañu mel ni sel ñoom ñooy seen ennemi bopp, parce que noon gënul garaaw yow ci sa bopp ngay dugg ci dara loo xam ne da nga xam nga ne sa dee xëj na ci te dara toppeewul ak beneen côté bi nag. Yéen tamit Sénégal, comme ni ma leen waxee, kenn dàqeetu leen. Kan moo leen di dàqe wala kan moo leen di jéem a rey wala ci ban situation ngeen nekk bu fi compliqué compliqué boobu? Je comprends bu dee situation yu mel noonu ñoo présenté, I can understand it, but what situation is really present in Senegal today that's gonna give you a reason to kill yourself? Mais trop c'est trop. Lii dafa ëpp. Am na yoo xam ne jaru ko. Daray àdduna jarul lii. Lan moo jar lii? Lii lu ko fi jar? Ah, lan moo fi jar lii? Lii daray àddina jaru ko fi. Rien, rien au monde. Amul dara ci àdduna bi loo xam ne jar na lii. Vraiment, je suis découragé. Man de vraiment tey am naa lu ma naqari trop. Sama kàddu yi nag, xaw ma jub nañu, xaw ma jubuñu, xaw ma baaxuñu, xaw ma baaxuñu, waaye je peux vous dire que je suis perturbé. Bi ma toogee tey ñu wax ma nombre de personnes bi dee wala nombre de personnes bi réer ci biir géej gi wala nombre de personnes bi ñuy wër ba léegi, ah, ma ne nag lii jot na suñu autorités yi nag ñu jël seen ay responsabilités. J'ai vraiment mal au cœur. Loolu vraiment sama xol a ngi metti de. Bu ma leen ko waxee, sama xol metti na. Bu ma leen ko waxul aussi, sama xol metti na.
Man mënumaa comprendre naka la doomu aadama di gisee démb nit dee na ci géej gi, démb ñu ne la 100 nit a dee ci géej gi, ñu ne la ay mool, ñu ne la ay nappkatu jën yu professionnel, ñu ne la ay feykat yu professionnel des nañ ci géej gi. Yow suba nga dem jëli waat encore sa pirogue, nga ne yow da ngay jéem a jéggi géej googu, mais da nga xaru. Ah, mais loolu xaru la. Mënuma comprendre. Yow wax nañ la ko, ñu ne la démb 100 nit ñoo dee ci géej gi, yow tey nga jël bateau ci même géej googu nga bëgg koo jéggi. Mais ça, c'est de la catastrophe. Trop, c'est trop nag. Je comprends que waaw, am ngeen lu leen naqari, waaw, kër yi metti na, waaw, mettit bi bari na, jafe-jafe bari na, waaye nag yaay booy yi ak baay booy yi ak suñu nijaay yi ak suñu frère ak sœur yi, arrêté leen di jël xaalis di ko paasal ay doom, di leen dugal ci ay gaal. Ku ko def, wallahi assassin nga. Te suñu gouvernement bi, autorité yi, la police, la gendarmerie, les enquêteurs, foo leen gisee nit def lu mel noonu, da ngeen ko war a tëj, da ngeen ko war a jàppi, parce que kooku dafa jël, dafa attenter à la vie de quelqu'un. Lan mooy différence kooku ak ki jël fetal tiire ci kaw nit te deewul? Deewul. Damay laaj rek, damay laaj man, lan mooy différence su nit jël balu fetal dóor ko nit deewul ak mu dugal ko ci biir géej deewul wala mu dee? Lan mooy différence bi? C'est la même chose, parce que dugg géej gii ñuy dugal doomu aadama yi nii, xaru la. Is suicidal, is suicide. Géej gii ñuy dugal nit ñi, ñuy jéem a jéggi géej gii, is suicide. Amul beneen mot, yaa amul beneen mot boo ko mën a tuddee. Is suicide, suicide la, is suicide. Naka la nit di mën a toogee këram, nga xool sa doom, yow ki nga bëgg, ki nga xam ne sa àdduna yépp fexe nga yar ko, taatagal ko ba mu màgg, nga ne déedéet, dama koy dugal ci géej, jël sama chance? Mi ngi mel ni ma joué ko PMI, ma jël sama doom joué ko loterie, bu dundee baax na, bu deeyee baax na. Loolu ngeen def, c'est ce que vous avez fait. Parent bu ko def ne loolu nga def, loolu mooy dëgg. Képp ku la ne duggal ci biir géej nga dem, di nga yegg fa nga jëm, ma fayal la nangam, wallahi daf la bëgg a rey. Yaay ju la ko wax bëggu la, baay bu la ko wax respecté wu la. Loolu mooy dëgg. Loolu yaay ju la ko wax joxu la cër, baay bu la ko wax joxu la cër, te loolu rek mooy dëgg. Bu la kenn nax nag, yaay ju la dugguloo ci biir géej, baay bu la dugguloo ci biir géej, wallahi bëggu la. Ne ko mu dugg, xaru la, xaru la, xaru la. Amul benn raison boo xam ne tey doomu Sénégal, man pour man, je me dis que tey bokk na ci réew yoo xam ne muy Sénégal, bokk na ci réew yoo xam ne tey ñu ngi koy ndamoo ci jàmm ju fa am. Ndax sonn nañu, d'accord, on a vécu 12 ans de feu, ñun ñëpp xam nañu loolu. Traumatisme boobu tamit mën na laa topp peut-être un mois ginnaaw élection, mais ñu ngi presque 4, 5 mois ginnaaw élection, lu nit di dawati bay daanu. Mais attends, kenn terewul kenn tukki. Da ngaa bëgg a tukki, tukki légalement bu la ko jaralee, mais jarul ngay xaru, jarul ngay xaru, jaru ko. Ku la ne war ngaa mën a jël gaal tey dugg ci géej gii di def yi ngeen di def nii, waxu la dëgg. C'est pas normal, du dëgg, du yoon, déedéet, dara jaru ko. Amul dara loo xam ne mën nañ la ko wax lu jar nga jël géej gii di ci dee. Dara àddina jaru ko. Du xaalis, du luñ la promettre, du dara lu ko jar ci àdduna bi.
Buñ la diggoon sax ne la boo jéggee géej gi àjjana ngay dem, dugg ci beneen côté bi sax, boo ci duggee xaru la. Surtout encore, mais la police, la gendarmerie, jël leen seeni ay responsabilité, ngeen aar xale yi contre seen bopp, parce que xale yi ku leen topp, ñoom ñëpp dinañ jeex ci géej gi. Maa ngi jéggalu nag bu fekkee li ma fi wax ëpp na. Waa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.